Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Diomaye, may dégg ci panel yi nit ñi kontaanuñu de, te rangooñu néew di doole baaxul, te tukkulóor yi ñooy jooy. Dégg naa léegi benn tukkulóor bu jooy, femme battante muy Lisa. Rangooñam yële mi ngi xalaat doom yi dee ak ñi ñu rey sotti ci géej gi. Diomaye, sa justice bu mënul liggéey, génne ko nga teg fi justice mu àttee ñii ñu rey seeni doom.
Naby Vision.
Diomaye, say gàmmu ñoo la wër. Ma xamal la ne yaag El Malick Ndiaye. El Malick, dama laa gis ñu décorer la, tubaab yi taxaw ñu di la décorer, ñu nga taxaw ak tubaab yi. Te El Malick, ba ñuy rey doom yi di la takkal bracelet électronique, muy metti nit ñi ñu di ko jooy, gisoo woon tubaab, gisoo woon kenn ku la dimbale. El Malick, kon boo demee tey bay taxaw ak tubaab yi di fotowu, waaye man loolu duma jaaxal, ndax Aminata Mbengue Ndiaye ak paa ba nekk Sàkkal sant Jaañ, ñooñu dañoo utiliser sénégalais yi, waaye jariñuñ leen, ndax village ba ñu nekk sax moo gën a ndóol ci village yi ba tubaab yi di yalwaani di leen indil. El Malick, àq du yat mais day dal. Te rangooñu sénégalais yii, moytu leen, yéen ñi commencé war Sonko, moytu leen rangooñu jaam yi, moytu leen. Sénégal gu njëkk ak Sénégal gii dafa ute. Bu njëkk autorité yi fi nekkoon am nañu chance, waaye yéen jeunesse bi, bu ngeen àndoo dëggu rek baax na, waaye bu ngeen ànduwul dëgguwu leen te yërëm sénégalais yi ni Sonko yërëmee sénégalais yi, ànd ak yéen jël métit bi yépp encaissé ko, yéen ngeen toog ci kaw, moom mu encaissé lépp, ngeen taxaw tey Sénégal yépp yaakaar leen, ngeen nar ñoo wor, nara tas suñu yaakaar. Ah, yéen ak ñi ngeen àndal day yéex mu gaaw rek, waaye seen yaakaar day tas. Man maa leen wax loolu, ndax ku tas yaakaar ku ne, ku fecc kóllëre ku ne, toog di ko nettali, dañ la ko jiiñ, waaye du yow. Dama leen di xamal leen, def leen attention yéen gouvernement bu bees bii ñuy jéem a corrompre système bu njëkk bi di leen corrompre, def leen ndànk. Gis nga ñaan Yàlla sénégalais yi ak seen doom yi dee, seen imaam yi dee, Sidi Lamine Niass dee, lépp Macky Sall, ñu jël xale yi di leen tiire ay bal, ngeen gis ñooñu yéen justice bi. Dama ne képp ku ànd ci lii bàyyi nañ la ak Yàlla.
Naby Vision.
Yàlla na Yàlla ñëw ci Sénégal te bañ a yónnee ci barke mag ñu baax ñi. El Malick, El Malick, El Malick, dëgg la Jolof, ndax man ci Jolof Jolof yi pël yi laa yaroo, xam naa li ci Jolof. Waaye El Malick, nga la waaye bu la foofa jay, bu la foofa jay, ñun xoolal man mii di wax ak yow, xool ma bu baax, vidéo bi yow laa ko defal yaag Diomaye. Dama ne diggante jaam ak jaam Yàlla rek moo ca xaj, keneen xaju ca. Te dama ne yéen gouvernement bu bees bii, bakkan yi dee ci ngeen falu, ay nit ñu jee dee ngeen jog gi ñëw dugg ci biir nguur gi, ànd ak nit mu jiite leen gore lool, ba léegi wanul gannaaw waa Sénégal. Yéen ngeen taxaw ne nguuru àdduna ak alalu àdduna ak tubaab yi reetaan Sénégal, yeneen pays africains yi reetaan Sénégal moo leen gënal seen intérêt bopp, seen bànneexu bopp. Ah, Yàlla ñëwal te bañ a yónnee. Amul leen sëriñ bu leen mën a ñaanal ba tey ngeen am ndam. Amul leen xarfa fuufa, amul leen dara lu leen mën a ñaanal, parce que da ngeen di tas yaakaaru àdduna, Yàlla day tas seen yaakaar. Da ngeen a gàcceel seen dëkk, Yàlla day gàcceel seen dëkk. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla ñëw te bañ a yónnee ci Sénégal, ndax ñun dañoo bari noonu. Kon nag yal na Yàlla fajal ñu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Déglu nañu président de la République du Sénégal démb, mu mel ne kuy tontu président Ousmane Sonko. Ci biir ay kàddoom nag mën nañ cee jàpp ñeent ba juróomi mbir.
Bi ci jiitu mooy woote à la réconciliation, comme si loolu mooy priorité tey wala loolu moo taxoon ñu fal ko, alors que mbir mi demeewul noonu. Nit ñi bi ñuy xeex injustice lañu doon xeex ba jële ko fi. Tey li ñu bëgg mooy ñu rendre justice. Ku fi defoon ay ñaawteef, moo xam ci ay bakkan la wala ci alal la, ñu teg la ci yoon. Loolu moo taxoon nit ñi di xeex, parce que bi ñuy voté dañoo tegal offre politique yu bëri, parce que am na ñu fi doon woote li muy woote nii.
Naby Vision.
Muy réconciliation, jàmm, jubóole Sénégalais yi, naan waa Pastef dañoo violent, dañoo radical, mais dañu leen fee bàyyi ñoom ñépp tànn Pastef, te xam nañu stylu Pastef, discours Pastef, démarche Pastef, muy opposition bu radical, méthode bu révolutionnaire ci ni ñu bëgg a doxalee réew mi. Ñu tànn leen ci base boobu muy jub, jubal, jubbanti. Maintenant bu demee ba gisatul boppam ci boobu discours, boobu démarche, mu bëgg a dem ci leneen, na ko assumer, parce que dégg naa ko mu wax jub, jubal, jubanti, bëgg a waxaat baatu ñeenteel, dellusiwaat ci jubal, ne jub, jubal, jubanti, jubal. Bu dee nag dafa bëgg a yokk jubóole ci mbir mi, na ko assumer, ku nekk xam fi ngay féete, mais du lii moo taxoon ñu fal ko. Te bu dee ne loolu la jàpp, mooy xamatul fu muy taxaw te xamul lu ko andi fu mu nekk tey. Man li ma gis ci président bi moom mooy li ñuy tuddee iktisaafu zaat, quête de personnalité. Foofu la toll, dafa bëgg a découvrir boppam, te loolu day laaj andi discours am bu bees, démarche am bu bees, adopté ko. Loolu mooy li ma mbir mi nuru, mais lii mënula convaincre Sénégalais yi, parce que jàmm nag dafay am ba doy sëkk. Lan la ñuy réconcilier ak kan la ñuy réconcilier? Ñi opposé wu ñi ngi opposé wu, ñi gouverner ñi ngi gouverner, société civile mi ngi def liggéeyam, dëkk bi dal na, benn problème amu fi. Lan la ñuy réconcilier? Nit nag doo créer say problème bu bopp yu amul fenn ba noppi andil ko ay solution, parce que peut-être yooyu solution ci la sa intérêt nekk wala am na loo yéene ci ginnaaw. Dëkk bi kon am na jàmm, soxlawuñu réconciliation. Dëkk boo dem muy régime démocratique dafay am pouvoir, am opposition, am société civile. Bu nit ñëpp bëggee bokk yoon, bëgg a bokk jubluwaay, nekkatuñ ci démocratie. Bu ko defee kon noonu mu jàppee réconciliation bi, du loolu moo taxoon Sénégalais yi fal ko, te gaw ma ne mën na cee convaincre Sénégalais yi. Bu dee ne ci wër boppam la toll, na jéem a xool beneen discours, mais du lii moom mooy jàll. Bi ci topp moom mooy ñu ngi koy dégg muy wax ne dina taxawee responsabilité ba mu mat sëkk ci liñ ko dénk. Foofu liñ ci jaaxal moom mooy dem ba mel ne moom rek moo amee responsabilité doxal réew mi, alors que bi ñu koy fal falewuñu woon loolu. Bi ñu koy fal benn slogan la ñu yëkkati, mooy Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Naby Vision.
Mooy lu mënti xew, responsabilité ñoom ñaar ñëpp la. Donc waruñoo mën a dem ba mu jàpp ne mooy président rek, moom kese moo amee responsabilité doxal li mu bëgg a doxal, jàpp ne mooy li war a am. Ndax ni mu war a rendre compte aussi ki tax ñu fal ko moom, nga xam ne bu dul ko ak moom du falu, nga xam ne kooka ku mënoon a joxañ ci palaasam kooka falu, kooka tamit day rendre compte devant les Sénégalais comme moom. Kon bu mu dem ba jàpp ne moom rek moo amee responsabilité war a dogal ci ni réew mi war a doxee, affaire bi demeewul noonu, waru koo jàppee noonu. Bi ci des moom mooy dégg nañ ko muy woote ne du seetaan ñuy jël justice di ko jëfandikoo comme ni mu amee woon ci jamono Macky Sall, ne dafay jéem a libérer justice. Mais ñun ni mu waxee ci réconciliation ak li ñuy topp ci actualité yi, bu dee ne réconciliation mooy ñi ñu war a topp ci ñu fi def ay ñaawteef ñu teg ko ci suuf ngir réconcilier Sénégalais yi, lii nag mooy ñàkk libérer justice, lii mooy politiser Jëfandikoo ci justice mooy lii, parce que justice bu moom boppam bu ñu libéré newul ci yooyu calcul réconcilier ñàkk réconcilier, ku ñu war a topp dinañ la topp. Kon boobu libération muy wax ci justice moo ko njëkk a violé. Bu dee ne li mu bëgg ci réconciliation ba tax du ñu topp ku ñu war a topp, loolu mooy yéeneem, loolu la bëgg a doxal, moom moo njëkk a violé indépendance justice. Beneen bi ci topp moom mooy man dégguma benn yoon ci li ma jot a déglu ci waxam mu tudd sax baatu Pastef. Bi mu demee ba koy juñu sax àggul ci tudd tur wi. Ñu jàpp ne nag parti boo xam ne moo xeex def sacrifice yu bari pour andi nit au pouvoir, président bi ci jëmmi boppam dafa war am fierté di identifier ci boobu parti, di wane ne parti bi ñoo ko fal, donte président sénégalais yépp la, te gisinu parti bi, vision parti bi moom lay doxal, nitu parti bi lay àndal ci veille ci exécuter projet boobu. Da cee war a am fierté, warta mën a dem ba am benn complexe ci di identifier wu ci parti boobu. Mais malheureusement dafa mel ne loolu la ñu gis. Ma jàpp ne nag Sénégal bu dee ne lii moo fi nar a am, élection yàq la.
Naby Vision.
Jaratul dëkk bi di am élection, nañu di loterie mbir mi rek, dañ ko loterie, ku sa tur génn ñu jox la réew mi. Comme parti yi amatul njëriñ, dalay andi au pouvoir ñu fàtte ko, kenn dootu ko lijjanti. Jaratul ñuy def ay élection di ci yàq xaalis, nañ ko loterie, ku jël ñu xam ne yaa war a doxal réew mi. Beneen bi ci topp moom mooy dégg nañ ko muy woote ci tàllal loxo képp koo xam ne jàmm réew mi moo la ñor. Discours bi dañ ko doyal ci jamonoy Macky Sall, waxi jàmm, xeex fitna, reeñu Macky Sall yépp loolu lañ doon dégg te mësta jàll. Donc wër googu nga xam ne président bi mu ngi koy wër boppam, dama jàpp ne yoon wu gudd la nar a nekk, ndax wax fi lu bees mooy jafe, lu kenn waxagul dina jafe trop. Waaw, xam naa ne daal ci découverte bu métti ci la nar a dugg nii. Voilà, mais sénégalais yi la ñu soxla tey kon du loolu. Ma jàpp ne kon bu fekkente ne tàllal loxo ñi nga xam ne jàmm moo leen ñor, lim si jublu moom mooy ñu mën a ñëw créer ab camp pour jàkkaarloo camp bi ko indi au pouvoir muy Pastef. Bu dee ne loolu la si jublu, loolu doy waar la te du mën a jàll. Mënu fee dajale lu ko jëmmal, lu mën a jàmmarloog doole ji ko indi pouvoir. Loolu mënta nekk. Ba tax na kon ñu jàpp ne jot na sëkk président bi dellusi à la raison, parce que dara weesoowul moo xam ne yoon wi mu jaar lim ko nar a jural mooy mu ñàkk base politique bi ko fal. Te bu dee ne calcul bi mooy lim ciy ñàkk mu daboo ko ci ay opposition démbam, looloot gaw ma ne lu mën a nekk la wala luy jàll la. Loolu du calcul bu baax. Ñu jàpp ne kon tey jii lépp luy ay calcul politique war nañ koo mën a teg ci suuf, xam ne lu nekk nit jëm na ko fi te jàllul. Ñi nga xam ne ñooy patriote bi ñuy xeex, régime bi ñu jàmmaar lool amul lu mu utiliser wul comme arme non conventionnelle pour éradiquer opposition Pastef.
Naby Vision.
Te loolu jàllul. Kon bu mu jéem a wax dëgg Yàlla bindaat histoire tàmbali ko de zéro, loolu du jàll. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.